Waaw, Choumi TV mu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, sama gars yi, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek. Waaw, Choumi mi ngi lay nuyu, di la bëggee, di la ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni sama vidéo bi fekkaan na la si jàmm. Waaw, mais kon encore une fois di leen rappeler yi ñi nga xamante ne yéenay door a teew ci page bi, sama gars yi, Choumi TV lu ci bëri ça parle des actualités au Sénégal. Lu ci bëri dama gën a xam Choumi day ñëw pour di waxtaanee ci xew-xew ci réew mi, mais aussi damay waxtaanee ci série yi. Waaw, surtout aussi série Evenprod yi. Waaw, jour yi série yi génn, jour yooyu noonu laa ci def analyse. Yeah. Kon nag képp koo xamante ne c'est la première fois ngay door a teew ci page bi, waaw, Choumi mi ngi lay supplier, sama gars yi, nga dugg ci biir page bi, nga bësal ma bouton abonné bi. Soo abonné pare, bul fàtte activer cloche bi. Waaw, léegi à chaque fois ngay mën di jot samay news, à chaque fois ngay jot sama information. Waaw, léegi tey sama gars yi ñëw fi pour waxtaanee série Fasema. Série Fasema nag, su ma juumu, ñu ngi ci épisode 47. Waaw, sincèrement sama gars yi, guddi yi série bi c'est vraiment intéressant. Waaw, ñu bëri ci ñu koy seetaan, gis ngeen ni kii di Aïda moom mi ngi bëgg wàcc film bi quoi, sincèrement. Te aussi man Choumi, ñu ci bëri ci ñi may faral di seetaan, di ngeen dégg may wax ci situation Alioune Badara nigga bi. Yéen ñi ko yàgg seetaan série Cœur brisé, ñu ci bëri seen gis ngeen ni mu meloon, ñu ci bëri seen gis ngeen ni mu tolloon. Sincèrement, depuis deuxième saison série bi commencé ba léegi, Alioune Badara kenn xamul lu muy nirool. Waaw, ñu ci bëri ci Sénégalais yi nag, xam nga rek, dañoo jàppoon ni que sûrement digganteem ak Aïda la quoi. Sûrement dafa doon incarner rôle boobu pour jéem a jeex, pour mën a matal seen rôle am ci biir série bi. Mais su ma juumul, bërki démb dama doon seetaan benn podcast quoi. Waaw, su ma juumul dama doon seetaan benn chaîne vidéo boo xam dañ ko invité woon. Ñu invité ko ci chaîne vidéo boobu noonu, seen muy ñëw pour di waxtaanee ci histoire am. Mais sincèrement li mu dund métti na trop. Waaw, ñu ci bëri si ñun nag, yéen a ma gën a xam, dañuy gis nit ñi ci réseaux sociaux yi rek, seen ñuy dund mbégte ci série yi, ñu foog ne loolu la ñuy dund en vie réelle, or que ñuy dund, sama gars yi, c'est diamétralement opposé quoi. Waaw, Choumi TV aussi ci remercier sama benn abonné bu ñuy wax Pa Modou Mbaw. Waaw, sincèrement moo bro, maa lay remercier. Vidéo bi seetaan naa lépp. Waaw, lépp lépp seetaan naa ko ci YouTube bi, mais c'était vraiment intéressant. Waaw, Choumi TV di leen bëggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan vidéo bi rek, Choumi mi ngi lay bëggee. Waaw, ñu fii rek sama gars yi, ñu def comme dab, ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko fii, ñëwaat fii rek ñu waxtaanee ko.
Ki ma nekkal mënuluma dara. Bu guddi jotee mu tëdd nii, mel ni man sama moroomu jigéen laa tëddal. Wala dangaa bëgg ba dem ci mbedd bi taxawaal dem njaaloo ji? Damay soxla sama bopp di.
Layla, kii dafa feebar, day faju. Danga koy muñal mu faju wér.
Léegi yow dangaa xam Salif kañ lay wér? Xam nga xamoo. Man damay xool sama diggante ak Yàlla. Njaaloo laay bañ ak def loo xamante ne Yàlla bëgg ko. Duma toog nag ci sëy boo xamante ne nii sama jëkkër mënuluma dara. Mais
Waaw, mais sincèrement nag, ñu ci bëri ñun Sénégalais yi, lu ci bëri dañuy forcer xale yi jigéen ñi pour ñu toog. Mais nit ki su fekkente ne mënul muñ kay, mais man su ma juumul, l'islam ina ko mu dem yoonam. Surtout góor boo xam ne da nga takk jabar mënuloo ko, lan la ñuy doyee jabar? Ah, de sincèrement je suis mënuma comprendre quoi boy. Su fekkente ne da ngaa takk jabar ba pare mënuloo ko, saa yi da nga koy jéem a libéré. Jël doomu jàmm ne ko déj, teg ko si biir kër, mel ni ku yor meuble. Su fekkente ne moom mën na la muñal, waaw, su fekkente ne moom mën na la muñal laa, amul problème. Mais su fekkente ne dafa décider ne moom dootu toog ci biir sëy bi, waaw, man Choumi sincèrement gisuma benn raison bu waral ñu koy jéem a téye quoi.
Guddi soxla sama bopp, man xale bu ndaw duma yow Salif lan la ma mënal yaa buñ tëddee ba guddi ba bër set nii lañuy xoolante. Léegi nag nga bëgg man ma toog ci say bopp, du ma ko def. Wala dangaa bëgg ma dem njaaloo ji? Loolu nga bëgg?
Layla, sëy du ay caaxaan. Man ñëpp a ngi toog bi nga sëyee boobu ba léegi, génn nga ci sëy, duggaat ci sëy. Sama noon yeet ñëpp a ngi brosse, ñii ngi brosse, ñii ngi soccu, toog di xaar résultat.
Yow ay noon ngay wax yooyu. Man fi ma nekk dafa romb foofu bu yàgg. Man sama diggante ak Yàlla laay xool ak man li ma arrangé. Yaa ngi dégg ba pare sa yaay, man damaa waxul loolu yëpp. Gis nga Salif dafa violent.
Laa ilaha illallah. Waa Saliou, waxal jàmm. Kon Saliou, loolu dal na la nga ne mugg ak moom ci kër gi te yëguma ko. Allahu akbar. Waaye Saliou, lan nga may nëbb tamay sa yaay? Xam nga li tax li leen dal di leen di dal. Yow lii lu toll nii nan la lay mën a dalee nga koy nëbb sa ndey ji la jur?
Moo ko teg boppam ah.
Rusoon naa toog ak yow.
Sûrement li mu jëf jigéen ñi la moo ko topp quoi. Sûrement lu mu def
dina ma dal ba ma faju ba wér te doo ko xam.
Yow lan mooy loolu?
Sûrement lu mu def ci digganteem ak Sira la quoi.
Lan mooy mën naa ko faj ba wér te doo ko yëg?
Lu tax duma ko yëg te ma war koo yëg? Waaye léegi ana Layla? Ah, ana Layla?
Dem na. Ñaan na ma baat ba may naa ko baatam, dem na.
Nga may ko baat moo yey nag. Man Layla xamoon naa ne du la sëyal ndaka jekk ba ma ko gisee xam naa ne kii.
Waaye Sincèrement, xale bu jigéen bi, sincèrement, loo leen ko waxal nag moom da ngeen koy tooñ quoi. Sincèrement, ñun ñëpp xam nañ ni début bi mësul bëgg nekk ak Salif. Nigga bi moo ko convaincre ñëw di fa dige loo xamante ne mënu ko. Waaye yow man la saa waay, gis nga nit ki lépp loo du koy a gën a xam sa bopp. Man Choumi, j'en suis sûr que ni ay quelques semaines avant mariage bi mu leen gënoon xam ni que mënu ci lu bëri. Waaw, bu fekkente ne moom da ngeen jug moom ne da ngeen blâmer xale bu jigéen bi, man Choumi loolu du ma ci d'accord quoi, sincèrement. Waaw, depuis tout le début de la relation mësul bëgg Salif. Mësul bëgg Salif.
Dugaloon Khalil Diop ci man, loolu dugal Salif ci man.
Mu dugaloon Khalil Diop si yow, moo ko dugal ci yow mooy wax lan?
Xam nga Sira, ex jabaru Khalil Diop.
Sira.
Moo nekk ex jabaru Salif.
Nga ne?
If you live in a Washington, Oregon, or Idaho zip code and have zero DUIs in the last 5 years,
Sûrement tamit sûrement tamit dafa dugg ci biir sëy bi rek pour jéem ko pour jéem ko use quoi, pour jéem a faj mer digganteem ak, je sais pas.
Salif Dafa divorcé ak Sira.
Ah, digganteem ak Khalil Diop.
Ñëw man jël Ma man jabar nee na yow yaay faj mer la may doyee.
Xaw ma, je sais pas.
Man li ma jaaxal man rek maa xam ak Yàlla.
Sûrement pour xool lañ ko jëlee quoi.
Man Sira man laa xamul fan la ma toppee ci kër àdduna, parce que man lii mu may bëgg a jaaxal. Lu tax Sira góor bu mu tasal rek ci man lay ñëw directement? Loolu man moo ma jaaxal. Loolu sama problème.
Loolu kay yoon nekku ci.
Waaw, loolu moom doy na waar di.
Loolu kay yoon si nekku ci nag.
Sira de, il faut man ak Sira ñu taxaw ma xam man Sira fan la ma toppee.
Sincèrement. Léegi gars yi ñu jéem avancé séquence bi.
Ndax li nga téye woon sama ñaw bi, waaye xam nga ne fii mënuma fee ñàkk ba nga ñëw.
Boo dul woon sama mag ma ne amoo jom.
Waaw, léegi naa ñàkk jom.
Ndax li nga fi wax yëpp. Te yaa ngi waat.
Xam nga yow jàmbur yi nga respecté yab ma. Landing ku la jox ñaw nga ñaw ko ci saa su ma la joxee nga téye ko weer.
Waaw, parce que dañuy fay te yow fayoo. Xam nga yow fii mosoo fee fay.
Ah, Yàlla baax na.
Loolu bu basé woon ci yow tëj naa bu yàgg.
Ba li ngay wax nag dinaa commencé di fay. Ah, yow tamit. Ba li ngay ñaw fan yi rafet na nag. Lii.
Yow de bu fekkee yow kese la. Naa yéex a ubbi.
Ah, léegi ñu jéem a déglu
Dinaa commencé di fay nga jox ma.
Quoi, kër yaayu kii quoi. Léegi su ma wàccee ma ànd ak Sabel ñu jàgg fa rek.
Loolu de rafet na moom. Liñ naan jaal moom kenn du ko waaj, sinon rek gàcc dala ciy fekk.
La ci c'est vrai.
Waaw, waaye fu Sabel jëm nag? Sabel mi am xaritam mu ñëw, xam nga cousinam, mbokkam, deretam.
Ah mais sincèrement, man Choumi, je peux pas comprendre le pourquoi depuis boobu léegi ñu koy jéem a couvrir tamit quoi.
Ah, maa ngi jéggalu de.
Ay, ëpp naa jéggalu.
Ah, je ne pas comprendre. Il faut nga ba ay situation bi na xew quoi.
Wallaay maa ko waroon a def.
Et depuis tout ce temps là yaa ngi jéem a couvrir Sabel.
Ñëw ba sa kër ñu waxtaan, ndax réeroo amul, ñàkk waxtaan rek moo am.
Waxtaan rek la.
Ah.
Depuis seen début mariage daf ko fen quoi.
Te dëkkandoo jàmm ca gën, te maa ngi yow duñ sax ay dëkkandoo, ay mbokk.
Waaw, sûrement sama mère bi dafa ñëw pour jéem a defaraat diggante bi quoi.
Ndax suñu ñaari doom yi ñuy boole ñuy sëy.
Léegi ñu jéem a avancer séquence bi.
Kon xam nga foofu la mbaax yem. Waaye gis nga sama doom ji.
Ah, ça va très bien. Luy loolu.
Lan mooy lu fa Sabel di wut? Sabel du sama jabar. Rafetul teewoo di sama xarit. Jabaram gaañu ma war ko jaale ji ànd ak moom.
Waaw.
Gënu la.
Sincèrement man mënuma comprendre lan moo waral mu koy couvrir depuis tout ce temps là.
Dëgg la xam naa loolu de. Waaye dama
Toog am kay yow mii yaa war a toog. Waaw.
Lan laay dox di toog.
Ba pare cousine am boobu ngay wax. Dafay xale bu ndaw wala ku nu war a toog di ko surveiller ak yooyu noonu.
Du loolu sax, damaa xam ne wax dëgg Yàlla cousinam bi gan la fa, rafetul ñu bàyyi ko fa moom kese muy wéet.
Ah, sûrement dafa bañ situation bi xew.
Mooy ànd ak mag mu mën laa Kon bàyyi ko sa kër ga nga ñëw mag yow ñu ànd jàll ñu def fa dara de.
Ñun ñëpp xam nañ ni diggante Sabel ak Théo am na fa xewoon quoi. Sûrement da koy jéem a couvrir rek.
Léegi ñun dañ fay fanaan.
Léegi sama gars yi ñu avancé séquence bi fii.
Fanaan fa sax waaye ñoom sax xamuñu ko.
Lii moom vraiment
Dem jaale ji leen ma saw leen. Parce que rafetlu.
Yàlla baax na, waaw baax na Landing, ba ngoon ak jàmm.
Ñu déglu fii sama
Sutura daal ci ñun ba Yàlla bu feeñal ko mu feeñ, bu feeñee nag ñëpp xam ne lii kat lii la ñuy xaar Yàlla ba Yàlla may ko tout tànk ñëpp kontaan ci, waaye nag lii moom ba mu jëm kaw de.
Jërëjëf, kontaan na.
Yaay.
Jërëjëf, naanu naanu nag daa Naan.
ay tàng. Feeñal
Léegi ñu avancé séquence bi. Sûrement mère bi dafa ñëw bëggul ëmb lu siiw quoi.
Yal na Yàlla. Ay waay. Eh waay sa yal na Yàlla. Neex na de moom.
Léegi ñu jéem avancé lii xool fii.
Na ngeen def.
Ça va bien, merci.
Waaw, yéen Si ngi leen digaale leen bokk.
Si jàmm. Sigi sa wàll.
Ndigaale massa leen bu baax waaye.
Merci, c'est gentil.
Naka Yàlla xëy
Am sama waa ji moom.
Waaw, mais xanaa kay bu fekkente ne da nga ñëw pour ne da ngay jàlle kay, lu mu bon bon sax nga muur sax. Man daal Sénégal jaaxal na ma quoi, nit ñi ba ci dëj yi sax booy xool dañuy stylé men. Yow seen yaa ngi ñëw kay ne da ngay jaale kay, da ngay muur sax.
Ñëw.
Ñëw di Je sais pas, peut-être xëy na tamit n'était même pas musulman.
Ma ànd ak ñi. Comme que ci jouru décès bi demoon naa si enterrement Mais bi ñu ñëwee dañ ni dëj bi fële la si këru famille bi.
naa ko sax quoi.
Ni woon naa bàyyi ba ngeen ñëwaat fii, comme ça ma ànd ak ñoom ñu ñëw jaalewaale. Ma sawu leen tamit. Ma sawu bu baax a baax.
Yitte bi rek ak yëg-yëg bi rek moo ëpp solo sax. Àdduna léegi kenn amatul jot. Amatul jot. Waaye cofeel beeg déplacement bi rek doy na. Merci beaucoup, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ñoo ko bokk.
Xaaral ma woo leen teew.
Do not pay your next car insurance bill.
Waaw.
Repeat.
Waaw, léegi Choumi TV maa ngi nuyu ñëpp sama gars yi, képp koo xamante ne yaa ngi seetaan Choumi mu ngi lay nuyu encore une fois, di leen rappeler bouton j'aime bi.
Do not pay your bill yet.
Lu may soxal de. Sadio Mané c'est que du Sadio Mané.
EOS.
Waaw, mais man sincèrement mënuma comprendre quoi tam série bi depuis mu commencé ba léegi épisode bi ci diggante ñaari séquences yi rek la ñuy may quoi tamit. Alors daw bro.
La man damay dem, bëgguma toog ci loolu.
Ah, néew man dara, maa ngi nii rek.
Ma fi de.
Jéem a xool fii nu demee.
Bon mii man Milk ci koom doyuma Milk, du ma ko jabar, amaluma ko lenn, mayewuma sama doom ji.
Ah, sûrement diggante Milk xale bu jigéen bi quoi.
Nekk ak moom ci kër gi, jël sama doom ji di ko jàllax Milk mu bon mii. Man Milk ci koom doyuma Milk, du ma ko may jabar. Tooguma, tooguma, li ma lay wax dam du ma toog laa la wax. Yaa ngi may bëgg a yeb te yaa ngi may bëgg a fonto. Sama doom ji nga bëgg di ko sànni ci mbalit ma laa bëgg nga ba ko.
Yaay.
Nga tor yow lii lu mu doon.
Yaay, ak lu mënti am ak lu mënti xew, ay mbokkum léegi fi jógee waxtaan na ñoom yow.
Sama yoon nekku ci.
Jël nañu 2 millions jox ma ko. Ak pariiru or.
Mu ne.
Ak.
Toola.
Ak ay ak ko
Nga ne la.
Indi nañ fi 2 millions ak pariiru or ak téléphone, xaalis beeg si kaw ma jox sagar.
Sincèrement lii mooy seen voilà.
Duma sa morom. Li may ndaw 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 maay sa yaay. Am na yoo xamante ne nii boo ma ko dee def dërëm di nga ma jot.
Sincèrement lii mooy Sénégal God damn, nit ñi de dañuy wanteer seen doomu jigéen léegi.
Maaleykum salaam.
Sincèrement man sax
Ça va bien.
Sincèrement man sax
Ça va? Yaa ngi si jàmm.
Ah mais kii moom lu muy oh nii moom. Ah ok.
Li métti na wax.
Sûrement xale lay jooy quoi.
Dañ xoolal li métti na, xale bi tumuranke na. Ah, dangay xool xale bi âge bi mu am rek, yaayam dee bàyyi ko.
Bul def.
Waaw, yow ndey am yow.
Xoolal rek, damay xalaat rek su ma demoon Ibrahima. Même âge la, ñoom ñaar ñoo tolloo, li métti na. Ma leen leen Yàlla may xolu mu.
Sûrement dafay jéem a jooy jooy pour jéem a distraire situation bi quoi, pour que Landing bañ a concentré wu.
Nii de la mel, gaaw a jooy la def, xol bee oyof.
Sûrement daf koy jéem rek pour jéem a protéger Sabel quoi.
Waaw, état bi moom vraiment.
Bu baax a baax. Ndax bëgguma woon ni ñëw fii tamit ñu lay fàttali.
Pour ñoom ñaar ñu concentré wu ci situation.
Leen ma àq. Wallaay sama xol bi moo tooy rek. Yàlla.
Waaw, ñu ngi tëb. Baax na, xam naa ñu ngi ñëw dem. Incha Allah rek. Lii nag ma bariwul nag. Baal na la gunge bi. Waaw. Kuy jaale kenn du ko gunge.
Sabel dafa teel a génn kër gi daw.
Dama ko dem.
God damn, bro. This shit crazy, man. Sincèrement man ay jigéen ñi jaaxal nañ ma quoi. Mais su fekkente ne yow xam nga ni yow fi ngay mujjee, mais pourquoi mënoo jub rek fii?
Léegi écho bi nii damay xool ndax xale baa ngi dund te dañ la mos a opéré aussi.
bëgg nekk góor Nekk.
Opéré nañ la benn yoon. Yow sa visite yëpp fii nga ko war a defee si hôpital bi, waroo ko defee.
Nii rek Mujjee ah, duñ la mës a respecté man.
Naxanteeg yow yabuma la à ce point, dama la mais que ay nit ñu am personnalité la fi indi tey.
Fii ci kër gi.
Des hommes de valeur yaaya. Wallaay azim bu gars yi wax nànk dox nànk. Man mi sax affaire ma dépassé. Nee naa leen nag nañ ñëw dimanche ma may leen jabar.
Ama ne ana xaalis bi?
Yaay, lan moo tax nga insister toujours si xaalis xaalis?
Damay laajte.
Yow kii dafay wanteer doomu bu jigéen.
Kaw sakar jox la xaalis bi, téléphone bi ak parure or bi.
Jàppal nga leen bés.
Dimanche laa la wax ñu ñëw may leen.
Bu dimanche nga may ko jabar. Parce que nag man seet naa ba seet sax loolu moo gën. Ndax bu du dara sax Kura dafa am ak moom doom te dafa bëgg Kura, Kura bëgg ko te nit sax du am sikk. Yaay xool ci nit dara rek di ko gis ci moom, waaye loo xoolu ci nit doo ko gis.
Ah baax na.
Waaw, lan la lu xew?
Ah non, dara dara yaay, baax na baax na, parce que nga baax na yaay, lu mu bëggoon wax yaay, dama nga xam ne man.
Ah.
Dofuma kinne jàpp ma.
Man kay xam naa loolu, defoo yëfi dafa defoo yëfi cuune nag tubaarkàlla nag.
Rakk la, du ma dugal ci lu bon, du ma dugal ci lu koy gaañ. Xale la fa toll ci sëy, bàyyi ko mu sëy.
Waaye ma di ko nag dag mere naa la.
Waaw, mais li ma ci gën a yéem mooy depuis série bi commencé ba léegi ñu mun ñu xam sax Milk muy liggéey. Ah, gis nañ ko al mi ngi ci bureau be, mais sûrement foofu noonu mu nekk lim ay am sûrement mu gën a tuuti sax que li muy am ci mbedd bi. Yéen ñëpp xam ngeen ni nigga bi dafay agressé pour di dund. Waaw, man xam naa ni ba fu ñuy mujjee ñoom yëguñ loolu quoi, yëgu nañu que nigga bi dafay agressé quoi.
Bu ñu dikkee ci kër gi fii, man dem moo fenn. Yow doo ma woo yaay kaay ma ñëw ma nangu sama warigari doom.
Yaay.
Nga di ko nangu, ana góor ak a nangu warigar?
Yaay, ay góor ko indi, góor recevoir ko, loolu du problème.
Mbaa joxoo leen ay paas ak yooyu?
Yaay, lu si affaire paas yi fi jigéen yooyu.
Ah de man mère bi jaaxal na ma.
Yaay, dama si sagar ma expliqué yooyu, man yooyu yaay xaw ma si dara yaay, wax dëgg Yàlla nag. Jox naa ko xaalis beeg téléphone beeg parure yooyu bépp si kóor yëg si kaw ma jox la ko.
May ma ma ñëw, xaaral rek may ma.
God damn,
xaalis. Allahu akbar.
Mais lii mooy seen Yeah, ñu ci bëri si ñoom dañuy wanteer seen doom yi.
Ci xaalis.
Happy birthday, Sprocket! Blow out your candles and make
Ñu ci bëri ñoom dañuy wanteer seen doom yi man. God damn, lii man dama yéem sax.
Li ma gën a metti mooy dinañ fekk rang bu gudd ci guichet bi.
Internet nii lay continuer kon de bàyyi Sénégal ñi fa amul duñu am jabar quoi.
Léegi su ticket mën nga ko jënd ci sa téléphone à partir de l'application suñu BRT.
Ñu mënta joxe ay millions.
Ah bon? Et pourtant man am na application bi.
Nu ñoo jënd téléphone.
Mais xaw ma sax nu may utiliser ba jënd sama ticket.
Non, ñooñu duñu jabar Sénégal.
Yow daal lépp lañ lay wax, lépp lépp lépp. Xaaral ma koy déchargé waat.
Ah léegi sûrement lii c'est une publicité rek sama gars ñu avancé
Yow lii neex na di. Et puis c'est très pratique. 30 minutes.
Yow nag da nga ëppal nag de, mën nga ko yokk de, mais da nga bëgg ay nelaw.
Damay nelaw de moom. Te lii nii
Sûrement dañuy publicité quoi.
Bébé.
Oui.
Bii du comme sa oto bi.
Moom la kay.
Fii nga jëndee sa oto?
Oto yi ma yor yëpp fii laa leen di jëndee.
En tout cas ñoom seen oto yi dafa rafet sax.
Torop.
Xoolal lii. Xoolal bu weex bi. Bébé, mbaa da nga bëgg changer oto? Yow moom rabu oto nga am. Xoolal bii. Waaw.
Ah sûrement tamit bii tamit dañuy publicité rek quoi.
Bébé nag.
Mais aussi sûrement dafay profité pour jéem a jënd xale bu jigéen rek.
Xiif naa de. Mënuñu woon dem déjeuner ba pare après sa xarit bi fekk ñu fa sax.
Yow tu es tout le temps pressé. Xoolal kaa ñu gis.
Léegi ñu
Ay 4x4 te yëpp ay SUV la.
Aha.
Ouais.
Waaw. Bébé.
Oui.
Je comprends pas.
Oto baa ngi nii, elle est à toi.
Sérieux?
Ok, sûrement nag mu jëndal oto bu bees quoi.
Bébé. Non, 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 non. Bébé, yow tamit.
Bonjour chef.
Vous allez bien?
Ça va bien, merci à vous.
C'est madame?
Oui, c'est madame, elle est là. Donc, je suis passé pour, voilà, pour la voiture.
Bonjour, merci.
Ouais, vous pouvez lui remettre la clé, hein.
C'est beaucoup.
Ouais. Yéegal, essayé ko. Vas-y, vas-y.
Merci.
Moom dina la expliquer lépp. Allez-y, monsieur.
Ah mais sincèrement Sénégal nag moom bëriwul góor yu mel nii de. Ñu ci bëri si ñoom bu ñu joxee ay millions ci biir sëy bi ba pare, soo duggee ci biir sëy bi moom, ah bul sax xalaat ni que dinañ jëlaat ay millions di ko investir ci yow bro. Ah sûrement ñi dañuy publicité terre bi rek quoi. Sûrement dañuy publicité terre bi rek.
Waaw.
Sûrement dañuy publicité
Fii am na place.
Yow wax nga dëgg, yow bis bi sedd na de.
Ah BRT bi quoi.
Waaw. Waaye yow fii moom neex na di ak clim bi nag.
Léegi ñu avancé séquence bi. Mais ñoom tey man seen série bi j'arrive pas à comprendre quoi. Seen série bi dafa bëri ay séquences yoo xam te ne you know mooy
En tout cas, j'aime trop, j'aime trop. Je suis trop contente. Oh, merci.
Nee na.
Contente. Mais lii moom mënu ma ko ñëw yëg sama oto.
Amul benn problème. Damay dem Bàyyi ma ñëw yéeg. Après bu ñu demee nga gaaree bi ma ñëwaat jël si sama bos.
Ouais, d'accord.
À tout à l'heure.
À tout à l'heure.
Nga jox ma ñi tàggatee mu ne baby bul tiit yow yaa moom xool.
Ñu xool fii orange séquence bi taw fii. Sincèrement nag, ak lu mënti xew moom, ak lu mënti xew, su fekkente ne Yàlla dëgg rek la bëgg, dafa bëggoon Carmen nag quoi. Sincèrement kay sunu borom moo dogal mu doon jigéen bu yées rek, mais jigéen bi moom la bëggoon quoi. Mais léegi nit jéem a xool fii fii am na.
Darren. Que ce soit Darren.
Hey Chou, comment vas-tu? Nami naa la. Ii wuy ma tey moom sa kër laay fanaan, xale yi maa ngi nii di leen yóbbu seen.
Non, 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 non.
Ah damn, sûrement dafay déglu message
Non, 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 non.
Hey Chou, comment vas-tu? Nami naa la.
Yeah, sûrement musul woon xam ni que xale moom jaar quoi.
Mais non, Carmen. Mais non, Carmen, non, non.
Tellement.
Sincèrement musul nekk jigéen bu baax mais. Yeah.
Carmen.
Musul nekk jigéen bu baax, moo gën a yées ci série bi.
Tu peux pas me faire ça.
Yow Khalil Diop, yaay lâche, yaay imbécile première catégorie. Yow da ngaa xam ne yow yaa jur doom ji, moo tax nga ñëw ba sama biir.
C'est bon, c'est bon. Putain!
Hello, Candace.
Not you again.
Me again. Remember our last oil.
Booy lépp lu bon soo koy jëf. Jéem a sóoraale suba. Feel me? Lu mu yàgg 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 situation bi dafay feeñ. Ñu ci bëri ci xale yi jigéen ñi dañuy jëf comme si c'était suba amul quoi. Man su lu ma ci metti rek mooy Khalil Diop dina ko use ba pare dina am seen dem yoonam quoi. Wala boobu ci metti. Ay.
Alors?
Oui.
Yaa ngi jël si repère.
Gis nga non?
Alors la déco?
Ça va, j'aime beaucoup.
Neex na la.
Oui.
Commandé naa nag comme ni nga ko bëggee. Mais moi je te préviens, pizza moom laa lekk.
Moytul pizza yi. Di nga ci encaissé ay conséquences de. Pati moom du def lu dul pataaloon.
Ok. Man xaw ma woon experte diététicienne nga.
Du question loolu sax, am na yenn yoo xam ne évidence la.
Parlant d'évidence, normalement yow léegi nga ñëw ci kër gi. Su boobaa di ma toppatoo comme ni nga ko bëggee, n'est-ce pas?
Xam naa ne moom fekkoon suñu relation wéy la. Waxu mariage mooy nekk refrain bi.
Pas doo bañ loolu, l'essentiel bu ñu génn tempo bi rek.
Yow sax, yow yaa wax Adja Marie que ni man dama fi war a ñëw nekk ci kër gi, nekk yaayam.
Man su j'en suis sûr que ni bis boo juumee ba dugg ci biir kër gi di nga seen kii.
Yaay lâche, yaay imbécile première catégorie. Yow da ngaa xam ne yow yaa jur doom ji, moo tax nga ñëw ba sama biir kër di ma attaqué, di ma wan ne yow yaa mën. May wax nag nga may yónnee ay 5 millions, say 5 millions dayaw ma ko gàtt, parce que man sax man maa bëggatul dara lu takk ci yow.
Carmen, mais non.
Doom ji man maa ko bëggatul sax jur. Imbécile, yow yaay xet.
Carmen! T'es foutu de moi en fait.
Sincèrement quoi, te li gën a yées mooy depuis tout ce temps là mi ngi ko doon jéem a manipuler quoi. Yu film yi di ko jéem a gëmloo naan ko ay moom moo jur xale bi, mais man moom mosuma ko sax sikki sàkk.
Def ko ni ma def teewoo.
Waaw.
Man de jamono ji
mosuma ko sikki sàkk, man dama mës a gëm ni ko jur.
Mooy li ma la doon expliquer, anniversaire ndarin bi moo wàccee kër gi ba zéro, jox ma lu dul jeex, kuy door a mën kuy saaga nag. Toogal foofu yow di misère, yow amoo benn fulla.
Ah jànk, xale mii nga may wax nii moom samp nga fa de, waaye bu dee lii nga ma wax la def ci anniversaire bi de, wàccee na ko ba zéro.
J'ai aussi, c'est une pute. C'est que des putes, des putes, des putes, des putes.
Sincèrement ñoom ñaar ñëpp ama. Mais man Choumi, durant tout ce temps là man mosuma woon yëg ni sax que Angèle tamit dafa àndoon ci loolu quoi moom.
Il est le con dans cette histoire.
Sûrement moom tamit mi ngi doon trompé.
Va recoller les morceaux à la
mi ngi doon trompé ni nga bee Olivier xaw ma.
Angie, Angie aussi, Angie aussi, elle s'est foutue de ma gueule. Tout le monde se fout toujours de moi. Tout le monde se fout toujours de moi.
Gis nga sama gars yi, jigéen moo gën a lëndëm ci àdduna bi.
Ils sont même pas de moi.
Nga nekk ak jigéen 100 ans te doo ko xam.
Ils sont foutus de moi.
Waaw.
Ils sont foutus de moi.
Sûrement dafa daan mooy Olivier tamit. Sûrement man j'en suis sûr quoi.
Ils sont foutus de moi. Seigneur, pourquoi moi? Pourquoi elle m'a fait ça? Va en enfer! Va en enfer, Amen!
Man Choumi nag j'en suis sûr que ni nigga bi fii lay jugee léegi dootul am yërmande sax ci benn jigéen, ah jigéen bu mu jël dal FOR.
Khalil, fan nga nekk?
Ah.
Maa ngi wax ak yow, yaa ngi voyagé.
Désolé. Tu disais?
Je pensais que j'étais ta priorité et que su ma nekkee ak yow doo xalaat leneen.
Bébé, je te rassure, je confirme que tu es ma priorité. C'est juste en fait fan yi liggéey bi dafa bëri tellement, xam nga soo nekkee businessman te amoo bras droit vraiment bi wóor, lu bëri yaa koy gérer sa bopp. C'est ce qui fait que je pense beaucoup.
Mon problème mu lan nga war a am lay xalaat. Yaa ngi ak sa kër.
Ok.
Yaa ngi ak say entreprise, Yàlla mu ngi lay suturaal. Ban problème nga war a am bay xalaat?
Kon yéen daal ku am xaalis warul xalaat, pourtant ñun problème si ñun la fekk baax.
Waaw, moom sincèrement dëgg la quoi.
Problème moom foo dem fekk ko.
Ñu bëri Sénégal nag ñoom bu ñu la gisee ngay dund fii boobu rek pour ñoom lépp parfait quoi.
Différence bi mooy fu degré bi toll rek. Waaw.
Ay ñëpp am ay
Tey problème mu koo xam ne tey problème mu dépense la am. Lu mu yóbbul njabootam. Ak ki nga xam ne tey dafay courir vers des milliards et des millions. Question de survie la rek ak vie.
Décidément man de xaw ma woon expert philosophe moom laa am nii quoi. Mais à part ça, lan nga doon wax léegi bi may perte réseau?
Allez ñu avancé nga sûrement nigga bi dina fi jaaree soxla quoi.
Théodore, non non, Théodore nag wax dëgg Yàlla man je suis pas d'accord. Théodore, boobu ba tey yaa ngi jooy, lii tamit baaxul ci yow. Ah xale yi sax buñ la gisee baaxul ci ñoom. Arrête de pleurer toi aussi.
De toute façon, ils ne sont pas là, je les ai envoyés chez les grands-parents.
Comment ça, ils sont pas là? Da ngeen fay pour quelques jours wala?
Ils vont rester là-bas jusqu'à nouvel ordre.
Nouvel ordre? En plus toi tu es bizarre aujourd'hui. Qu'est-ce qui se passe? Dafa am lu xew te yëguma ko. En plus c'était prévu que man maay toppatoo xale yi, non?
Parce que tu crois que moi je vais confier mes enfants à une pute, c'est ça?
Mais Théodore, yow la moo la dal? Tu t'entends parler, c'est moi que tu traites de pute.
Attends, je vais t'expliquer ça.
Hein?
Ay sincèrement jigéen ah man jigéen daf maa yéem sax.
Don't ghost your credit card payments.
Depuis tout ce temps là ñu daan seetaan série yëpp gis nañu digganteem ak Olivier. Ñu ci bëri ci Sénégalais yi mosuñoo ànd ak Olivier ci
Chase Freedom Rise credit card.
Ndekete moom lépp lu Carmen doon def sûrement mi woon ci biir tamit.
at chase.com
Boy. Série bi fépp am déception, fépp foo dugg rek.
Mais calme-toi enfin.
La déception.
Attends, tu vas voir. Toi, tu vas te calmer.
Ah non, mais tu abuses, mais tout le monde a mal.
Mais c'est pas une raison de traiter les gens de n'importe comment.
Tes larmes de crocodile, là, j'y crois pas.
Sûrement diggante Aïda Aïda ak kii Alioune Badara laa gis amul problème.
Écoute-moi ça.
Def ko ni ma def teewul man la jamono ji si Xalil laa samp fi mu ne mooy li ma la doon expliquer.
C'est pas fini.
Jànk Xalil mii nga may wax nii moom samp nga fa de, waaye bu dee lii nga ma wax la def ci anniversaire bi de, wàccee na ko ba zéro. C'est que nag teewul tamit nag moom deful benn effort. Neexul jàppale.
Théodore, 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 écoute-moi, Théodore.
Tu vas écouter, non, non, tu t'assois. Tu vas expliquer quoi?
Laisse-moi t'expliquer, Théodore.
Tu vas Non, tu t'assois. Tu vas m'expliquer quoi? Qu'est-ce que tu vas m'expliquer? Comment Khalil est venu chez moi? Comment Khalil lui a donné 5 millions? Donc en fait, depuis tout ce temps, moi j'étais le dindon de la farce. Vous êtes en train de faire vos conneries dans le pays. Tu te tais. Tu te tais. J'ai pas besoin de t'entendre. J'ai pas besoin d'entendre tes larmes de crocodile. J'ai pas besoin d'entendre quand tu te foutais de moi pendant tout ce décès. Tu étais là en train de pleurer,
Sincèrement, lii moo gën a waral ma naan sama gars yi, il faut que ngeen bàyyi di faible. Ñu ci bëri ci yéen góor ñi sénégalais yi, surtout yéen sénégalais, yéen da ngeen émotionnel quoi. Ñu ci bëri ci yéen, vous êtes vraiment attaché ci jigéen. Mais sama gars yi, gis nga, jigéen mën na la seel 20 ans, 25 ans te xam oo ko. Mën na la seel 20 ans, jural la ay doom, mësul la bëgg. Mën na la seel 20 ans, 25 ans, xoola su fekkente ne am na doom yoo ciy jur, benn lay doon. Mais yéen góor ñi, yéen da ngeen gaaw a joxe seen xol yi quoi. Luñ ne nii rek ngeen di bëggante di, mais boys, mais yéen, vous n'avez rien compris quoi en fait. C'est que fii dëkk yi fii soo fi nekkee, lu ci bëri ci laa bi da nga koy comprendre, lu ci bëri ci laa bi da ngay comprendre nan lay fonctionner. Mais Sénégal, ñu ci bëri dañ ñu programme ci ay affaire de ay mbëggeel yu intense yooyu. Ñu ci bëri ci yéen, film yi ngeen di seetaan, mun naa ni moo leen sonal. Ngeen ak ay monde bu ñuy dund nii, lépp a changé léegi tout. Yéen da ngeen bëgg di attaché wu de trop ci jigéen ñi quoi. Booy jigéen dafa lëndëm de, mën nga dund ak moom 20 ans, 25 ans, mosu koo xam. Billaay wallaay taalaay, mën na dund ak yow 20 ans, 25 ans, mën xoolal, yéen ñaar mën ngeen bëggante depuis des années, mu xëy un bon jour doon sa pire ennemi. Sa pire ennemi laa wax, sa ennemi numéro un mën na ko doon. Et ñu ci bëri si vous n'avez pas compris
Li ngay wax yu musoo ko yëg. Tu crois qu'on a cru à tes larmes? Avec le recul, on croit à rien du tout, on croit à rien. C'est ça. J'aurais dû écouter Olivier. J'aurais dû écouter Olivier. Yow ak Carmen yéen a yem. Même chose. Nekk di cere tuuti dëkk bi. C'est tout ce que vous faisiez. Vous avez fait. Tu t'assois, tu t'assois, tu t'assois, j'ai dit. Tu t'assois. Qu'est-ce que ça veut dire, ça? Tu t'es foutu de moi en fait. Je vais m'occuper des enfants, je vais m'occuper de ci. C'était quoi? C'était pour Je sais que c'est toi qui, c'est pas ça le problème.
bu ñuy dund nii boy.
C'est parce que c'est toi qui. C'est toi. C'est parce que c'est toi.
Bu ñuy dund mais
J'étais censé avoir confiance en toi.
Les gens ne sont plus fidèles.
Maintenant, c'est très simple. Je te donne 5 minutes pour prendre tes affaires et sortir de chez moi. Si tu n'es pas sorti dans les 5 minutes, je te tue.
Théodore, laisse-moi t'expliquer. Théodore! Théodore!
Ah oui.
Ay man si la laa dugg nii.
Ba mu ñëw naan dafay gérer say doom quoi. Sincèrement, je suis parfaitement d'accord ah. Sincèrement, je suis parfaitement d'accord. Kii moom mënul a gérer say doom waaw. Ñu ci bëri ci góor yu sénégalais yi nag, yéen a ngeen on rek waaw. Lu ci bëri nag suñu génnee di ko wax, nit ñi dañuy foog ni que yéen da ngeen am en bu ngeen jàppal jigéen ñi, dugg na fii, génn na fii, alors que jàppal leen dara. Ñu ci bëri ci góor ñu sénégalais yi amuñu expérience su jigéen quoi. Loolu mooy problème bi, dañuy attaché wu de trop mais ci jigéen. Film yi, un vrai homme du attaché wu ci jigéen. Li yaa ko wax, dama koy confirmer ne sëy, sama gars yi, yéen a jël mbëggeel, mbëggeel mi ngi ci sax de. Bu fekkente ne mbëggeel am na ci, mun naa ni benn 1% la wala 2%, mais 80% yëpp sooy xool, ce ne sont que des responsabilités. Sincèrement quoi, le mariage est un contrat. Mais oo koy wax nit ñi nag, you know what I'm saying, dañ koy jël affaire bi def ko mu compliqué, nan ay mariage nan la mënee doonee contrat, nit dafa war a bëgg ki muy sëyal. Ay man j'en suis sûr que ni kii li muy sëy ak Olivier yëpp, nigga bi mosu koo mënal ci biir néegu sëy bi tamit waaw. Ñu jugee foofu noonu, ñu ñëw situation Carmen. Ñun ñëpp xam nañ ni Théo góor bu dëgër la, mais gis ngeen lii teewul soxnaam mi ngi dem di mooy Yàlla quoi.
Mais ñu ci bëri si yéen, malheureusement sax laay wax, ñu ci bëri si yéen, vous n'avez pas compris cela. Ñu ci bëri góor ñi Sénégal. Feel me? Waaw, mi ngi noonu sama gars yi, Choumi TV daal, lii daal laa indi woon, ñëwoon ba partager ko ak yéen. Waaw, mais nag tey moom seen série bi dafa bëri ay séquences yoo xamante ne dama gis ni daal c'était un peu vide quoi. Waaw, suñu indiwul publicité, dinañu indil leneen lu ñu fa teg loo xamante ne, you know, seen amul suspense, amul tout quoi, mais c'est vraiment bon aussi. Waaw, sincèrement, Choumi TV mi ngi leen di bëggee ñëpp, képp koo xamante ne yaa ngi doon seetaan vidéo bi rek. Waaw, ni daal Choumi mi ngi lay bëggee. Ma xool, suba la jeudi. Waaw, sûrement jeudi série Xaaliso. Choumi di leen jox rendez-vous comme même kii bi rek, même heure bi quoi, sûrement ay côté 21 heures yooyu, 21 h 30. Waaw. Choumi TV di leen rappeler, képp koo xam te ne yaa ngi door a teew ci page bi, sama gars yi, duggul ci biir page bi nga bësal ma bouton abonné bi, s'il vous plaît, you know what I'm saying, pour jéem a support chaîne bi. Waaw, Choumi TV lu ci bëri damay ñëw pour di waxtaanee ci actualité, mais aussi série. Waaw, sûrement tamit série Bété Bété, ñi ngi ci le 22, mais man je ne sais même pas sax ban jour lay commencer série Bété Bété. Yeah, Choumi TV di leen joxaat rendez-vous sûrement bu série bi commencé. Waaw, mi ngi on sama gars yi, Choumi TV di leen jox rendez-vous demain incha Allah, série Xaaliso. Waaw, di leen bëggee yéen ñëpp sama gars yi, ma leen di bëggee ñëpp sama gars yi, di leen ñaanal jàmm ak salaam. Encore une fois, bouton j'aime bi.